Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci ajjuma ji ak ci weer wi. Ba léegi du ñu deñ di fàttali rekk ne ba tey weer wi ñu wormaal yi ñi ngi ci bu ñetteel bi jeexagut. Ñeent la, ñett yi ñu sës diggiwu tabaski, aw tabaski, aw tam xarit. 90 fan yu tegaloo yoo xam ne genn bëccëg gi mën nga cee def loola tax a dugg àjjana, ndax loo ci def Yàlla da koy ful, nay lu baax nay lu bon. Yaa xam nag ñaar yooyu bu la ci gënal. Fekkee lu baax la gënal, dee ci bari lu lay jural ay tuyaaba. Safaan ba wal iyaasu billaahi, boo ko defee danañ koy ful. Kon muharram bi moom ñi ngi ciy doxal ay fan, waaye des na. Rikk waaye nañ ci profité, nañ ci profité, nañ ci góor góorlu, ndax lu baax yombut de, te lii Yàlla moo ko dige, te Yàlla lu mu dige mën na ko. Gannaaw bu nu sante Yàlla cant gu yelloo ak jëmmam, ñu ngi julli ci ki mu doyloo tànn ko yónni ko ci nun, muy sunu sang Seydina Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Di ko ñaanal Yàlla yokk ko ndam. Aha naam, am na ko, ndax ndamam moo tax jàkk yi bari, ndamam moo tax kaamil yi bari ak ñu ko mokkal, ndamam moo tax foo toll bu waxtu julli jotee ngay dégg ñuy liqaam ak a noddu. Loolu ndam la, ndax ñu njëkk a tàmbali nodd dañ doon nëbbutu. Ab saxaabi yu nodd na ba tàyyi, jël ab tax dugal ci gémmiñam, ndax bëgguñu nodd gi tasaaro, bëgguñu nodd gi siiw, ndax bu siiwee rek amuñu doole te yéefari dañ leen di songu faagaagal leen. Waaye tax booba Seydina Omar moo dem ba ñëw toj tax bi, ne xanaa li ñuy wax du dëgg? Ñu ne ko ah kay, mu ne ko dëgg kenn du ko nëbb. Moo fi njëkk a nodd nodd gu jolli ñëpp dégg ko. Boobu ba léegi ku fi nodd ko ne moom ngay toppandoo. Mbokk yi, maa ngi fàttali te benn ponk ci ponki lislaam yi. Xutba yi tey ci loolu lañ koy def, ponkub asaka. Asaka mbokk yi lu am solo la, lu mat a fonk la. Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy suñ sëriñ bu mag nee na asaka dana jariñ fi muy jóge, jariñ fa mu jëm, jariñ ci alal jin ko génnee. Dana yokk alal jin ko génnee, waaye dana yokk borom alal ji ko génnee, waaye dana jariñ kañ koy jox. Asaka danañ ko génne ci lépp lu dem koom, waaye yi ci gën a fés mooy ak jur ak am mbay akub xaalis. Ak jur akub mbay akub xaalis. Waaye balaa loolu ñeent dana daje ci nit ki mu doog a génne asaka. Nit ki ak alal ji, maanaam alal ji boo ko amee war naa am ci say yoxo atum lëm, war naa matit lim bi nga xam ne bu ko asaka, bu ko alal matut asaka waru caa génn, li ñuy wax nisaab. Kon alal balañ caa génne asaka war naa mat nisaab, lim bi alal asaka war a génn, war naa am ci say yoxo at. Ñetteel ba, ki Koy joxe war naa nekk as gor, ndax dañoo wax ne jaam moomul dara, boppam sax moomu ko, ka ko moom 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 alalam. Ba ca topp mooy na nekk ci lislaam, ndax ci diine lislaam lañu farataale génne asaka. Kon beneen diine boo mën a nekk, boo defee sa alal, boo defee ci sa alal lu baax, lu baax la de, Yàlla mën na la koo fay. Waaye li tax ñuy wax asaka moom, faaw ku ne ci lislaam la ñuy waxal, faaw ku nekk gor la ñuy waxal. Alal ja war naa mat nisaab, waaye war naa agi man war naa matit at ci sa loxo, at ci sa loxo nga doog caa war a génne asaka. Bu fekkee jur, nee naa asakay jur danañ ko génne, jur danañ ci génne asaka. Jur mooy jur gu gàtt gi ak jur gu mag gi, jur gu gudd gi, maanaam gëléem, nag ak gàtt. Bu dee gëléem, juróomi gëléem yoo xam ne moom nga ko diirub 12 weer, asaka doog ci ak génn. Bu fekkente ne nag la, 30 nag yoo xam ne moom nga ko ren ba déwén, 12 weer, asaka doog ci ak génn. Bu fekkee gàtt la, gàtt mooy xar ak bëy, 40 gàtt na jaxasoo, nay ay xar kese wala mu di bëy kese wala mu di xar yu jaxasoo ak bëy, ndax ñoom lañ boole tur wi gàtt gàtt. Lim boobu moo wax 5 ak 30 ak 40, yooyu lim mooy nisaab ci wàllu jur. Bu ko matee, benn condition bi kon rempliru na. Bu boroom nekkee ci diine lislaam ba noppi nekk mag, déet, waaw, nekk mag. Bu fekkee nekk na ci diine lislaam ba noppi nekk as gor, as gor laa bëgg a wax, mag bokku ci. Pour ñu génne asaka ci alal ji, laaju boroom di nekk mag, loolu bokku ci. Sama làmmiñ moo rëccoon wax ko, waaye bokku ci. Asakay jur noonu lañ koy génne, 5, 30 ak 40 ci mbooleem xeeti jur yi. Bu fekkee lu ñuy natt la wala ñu koy peese nag, maanaam lu ñu mën a def ci saako wala ñu mën koo jóog di ko xayma, 600 kilos. Bu fekkee bay nga mbay mi ñor mat 600 kilos, asaka war na cee génn. Bu dee asakay mbay nag, des na ab laaj. Danañ laaj borom mbay mi ndax yaa ko doon roose ci say pexe wala taw bu Yàlla bi moo ko doon tawal. Bu fekkee yaa ko doon roose ci say pexe, fukkeel ba dañ koy xaajaat jox la. Bu fekkee taw bu Yàlla bee ko taw moo ko ñoral nag, fukkeel ba la ñuy jël ci asaka mbay. Li gën a nekk nag ab jafe-jafe, wax naa asakay jur, wax naa nisaab ba, wax naa asakay mbay, wax naa nisaab ba, maa ngi ñëw ci asakay xaalis. Asakay xaalis foofu la ci ñenn ñi di juume wala xaj na seenu gëstu yëggut foofu, ndax fi ne ñu bari boo leen laaja asakay alal dañ naan 2,5%. 2,5%, mbokk yi, loolu ab taux la, ab pourcentage la, waaye waxuñu la somme ba ngay am mu am ci sa loxo at nga doog koo génn, nga doog caa génne 2,5%. Kon il faut war nañu ne somme sàngam moom la ñuy génne 2,5% ca moom. Waaye boo tëbee itam ne 2,5% ngay génne, ka ngay waxal du xam lu muy wax, du xam lu muy def. 2,5% de quoi? Il faut nga wax ko somme bi, nisaab bi nga xam ne moom la war a génne asaka. Mu 2,5% mooy lam cay génne. Am ñu naan 200 wu ne 5 dërëm, ba tey leeragut, ba tey leeragut. Kon li leer ci asakay xaalis mooy asakay xaalis, mbokk yi, ku ne xam na ne xaalis dafa am lu koy garanti ci banque yi, muy oru lingot bi. Oru lingot bi mooy or bi gën a fort, mooy or bi gën a cher, mooy or yooyu nga xam ne dañ ko daan def comme baari saabu yu ndaw yu njëkk yi, comme baaro saabu lay doon.
Moom mooy garanti xaalis yi nga gis ñu koy joxal su loxo, or yooyu moo koy garanti ci banque yi. Boo bëgg dañoo juboo nag ci ne mënees su ta xam asakay alal ren te xamuñu oru lingot bi fan la gramme bi toll, te loolu lu xel mën a nangu la, ndax oru lingot bi mooy garanti xaalis bi, te xaalis bi day yéege ko wàcc comme ni or bi di yéegee ko wàcc. Kon mënuñoo ñàkk a xam, kon xaalis bi mënuñu koo wéer fenn fudul ci or, ci prix gramme oru lingot bi. Prix gramme oru lingot bi, mbokk yi, maanaam moo gën a mën a yéeg flèche, dafa gaaw, dafa gaaw nu muy yéege. Man ay at ci gannaaw ba ma ko yittewoo ba laaj ko ku ci yëngutu, war naa yàgg nag, xam naa ëpp na 15 at. Jamono yooyu 1200 la gramme or bi doon jar, waaye fii mu toll nii ëpp na 60 000, ëpp na 60 000, te day yéeg, day yokk. Waaye boo bëggee génne asakay alal ci at mu mën a doon, faaw nga lijjanti ba xam oru lingot bi ci jamono jooju fu mu toll. Boo ko xamee, nga dóor ko ci, nga multiplier ko ak 92. Maanaam ci misaal, bu ñu jëlee lim boobu ma waxoon ne doonoon na ko ay at ci gannaaw muy 6000 francs, boo ko multiplier ci 92, dana la jox 572 000, 120 000 yu tegal. Waaye loolu mooy somme bi nga xam ne mooy nisaab bi, mooy li ñu war a génne asaka. Lañ cey génne nag muy 2,5 % yi, loolu mooy 14 300. Kon asakay xaalis, bala ñu ko génne, faaw danañ topp processus bi, yoon wi danañ ko topp ba mu agsi fu oru lingot bi toll, ñu ne la gramme bi lii la, nga multiplier ko par 92, mu jox la taux bi nga xam ne moom mooy nisaabu at moom yi ci xaalis. Nga doog a génn nag lañ cey génn ci benn nisaab bi. Ñu bari nag ñi nga xam ne benn coono bi duñ ko ci toggoo, mooy ñi nga xam ne boo laaj ñu ne 2,5 % nga ciy génne, yem ca, daal di lay gën a jaaxal. 2,5 %. Am na ci sax ñoo xam ne dañ naan 200 wu ne juróomi dërëm. Da ngaa bëgg maanaam am million nga teg fii, nga di ko wecc ko par 200, di génne par juróom. Loolu mënta nekk. Kon yoon wi mooy yoon wi xam-xam ñi ñëpp ci la ñuy jaar. Maanaam asaka nag, mbokk yi, dafa am Yàlla mi ko génneelu moo wax fañ koy def. Bu fekkee am nga sam yaama neex moo yéene xaalis, booy génne asaka na nga xool ba xam bokk na ci ñi Yàlla jox lu asaka ja wala déet. Bu ca bokkee, man nga ko caa jox, muy wenn xeer wu jam ñaari picc. Waaye bu fekkee bokkul ci ñi Yàlla bëgg ñu jox leen asaka, bu ko ca jox de. Loo ko yéene yéene asaka, jëlal sa àll ju beru nga jox ko ko. Waaye bu ko Yàlla boolewul ci ñi ko war a jël, bu ko ca jox. Juróom-ñetti bunt la yoo xam ne Yàlla lim na ko ci Alxuraan mu leer naññi. Kon mbokk yi, diine ji laaj na jàng de. Diine jii nu ne, yii ma wax fii nii, du luñ lay wax beneen nga dégg ko daal di koy xam, daal di koy jàpp. Faaw da ngay jàngu sulëf ba noppi dëkk ci téere yi, te boo ko soxlawaatee nga nafaraat ko. Ni asaka laaje lii, ni la ko lépp loo xam ne jëm na ci jaamu Yàlla laaje. Kon maa ngi soññ saa bopp, di soññaale ñépp ñi ma sañ a soññ, ku bëgg lu baax, ne téere yi nañ ko ubbiwaat. Jaamu Yàlla yi ñu Yàlla sant te moo ñu fi ba, moo tax ñu bañu fi, moom la ñu fi doyee. Mënta ñàkk xam-xam, mënta ñàkk xam-xam. Boo demee ba weesu jàng, bu fekkee jàng danañ ko weesu, am na ñu gëmut loolu. Bu fekkee dem nga ba weesu, nga xam ne mënatoo ko ki nga jege koo xam ne dana la tegtal yoon. Yàlla Yàlla boole dimbale. Allahumma amin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, boo demee ci téere bu ñuy wax Siraaju Saalik, Sharhu Ashalil Masalik, Ca paasu 173 am na ci baabu zakatil masiyati wal xarsi wal ayni wa masrafiha wa zakatil fitri. Indi na fa 14 way yoo xam ne la muy gàtt gàtt, la muy tënku tënku, lépp luy nuroog asaka wax na ko ci biir. Aw jib zakatan fi nisaabi naami bil xawli wal milki li xurrin muslimi fi kulli xamsin min jimaalin jazaa shaatam ila 20 ba'da al arbaa 25 maxaadun wallabuun li sittatin maa salaasina takun fi l arbaina ba'da sittin xiqa 61 alayha jazaa 70 maa sittin labunataani 91 fa xiqataani li 29 min ba'di al miya wa ba'daha gayr furud taskiya labunatun li kulli 40 wa xiqatun tu'ta ala 50. Sinnul maxaadi sanatun summa druji aaman fa aaman warrumuusu milxaji summa 30 nisaabul baqari fiiha tabiicun ibnu aamayni dakar musinnatun fi kulli 40 xad balaxat salaasatan siniina fi l 40 da'nu shaatun tazkiya yu'ta ila 20 min ba'di al miya wa ba'daha shaataani lil miitayni thumma thalathun in namat an dayni fa arba'un tu'ta ala 400 an kulli miyatin fa shaatun tazkiya wa dumma buxtun lil iraabi wal maas lil dha'ni wal jaamuusi lil baqari tuhaz. Sadaqallahu mawlaana al-azim. Loolu boo demee ci téere yi, sunu mag ñu baax ñi ja ci téere yi lañ sukkandiku ba jàngal na ko. Mbooleem sanc boo fi mas a gis Sëñ Tuubaa sanc ko, daara rekk la woon, daara rek moom, ay daara rekk la sanc. Biig rek maa ngi koy fàttali fen, ay daara dong la Sëñ Tuubaa sanc. Tuubaa gi li muy neex neex ak li muy xumb xumb léegi, xéewal gépp daje fi, daara dong la boroom jublu woon a sanc. Nama fi koy jàngale alxuraan ak koy jàngale xam-xam ak jàkka ju ñuy jullee ak suuf suñuy bayee di dund. Sanc bu mu sanc foofuy dégg nitam looloo fa am. Rikk waay bu daara ji neex bañ fàtte ne fii daara rekk la. Yàlla na Yàlla boole dimbale. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.